Wal yawmil axiri fal yuhibba li axiihi al mumini ma yuhibbu li nafsihi. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fala yusi jaarahu. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim dayfahu. Hadiis ba tegaloo wut noonu ma ko waxee nag, waaye yëpp laa indi benn par benn, waaye bi ma ci gën a yitteel moom mooy ba ma njëkk a wax, mu di ku gëm Yàlla ak ab yonentam na wax jàmm wala mu noppi, ak fa muy waxee ku gëm Yàlla ak ab yonentam na bëggal mbokkam lim bëggal boppam, ak fa muy waxee ne ku gëm Yàlla ak yonentam bu mu lor ab dëkkandoo am. Ah, Cheikh Thiam Amba nag, Yàlla mooy def loolu ci jaam ñi. Man Cheikh Thiam Amba rek laa koy wax, waaye duma ko ci tegal leneen li ci des. Waaye Cheikh Thiam Amba moom moo wàccal boppam, ndax Yàlla dafa teraangal doomu aadama. Bu la Yàlla yëkkatee nag sang la ba nga set, mu teg la fu kawe, nga wàcc dem ca dumbay fu daañu, yow yaa fa yóbbu sa bopp. Ku yëg ne yaa yées, fekk yow da ngaa yées. Ku yëg ne dañ laa xeeb, fekk yow da ngaa xeeb, da ngaa xeebu. Ndax balil insaanu ala nafsihi basira, nit ku nekk boppam la gën a xam. Waaye nag man ngaa yëgu manki, yëgu xeebu, yëgu ñàkk fayda, yëgu ñàkk maanaa, te fekk yow ci yow la ne. Waaye naam, boo demee sax am na ñoo bokkal te ñoom yëguñu manki, yëguñu ñàkk fayda, ndax ñoom loolu dafa nekkul ci ñoom. Ida nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma isin wala yatasaaluuna. Waaw, bu ñu walee bufta foofu ay askan amu fa, kenn du la laaj noo sant ak foo dëkk, kuy sa baay, kuy sa ndey. Loolu yàgg nañ koo jàngale ba tàyyi. Maanaam nag manki googu nga xam ne moo am ci doomu aadama yi dafa matale, ndax am ci biir sëriñ si yëpp sax la nekk. Yàlla taw ndox mu demee noonu. Mas naa leen fee wax ne jële naa ci Sëriñ Moodu Mati Lo, mu jële ci baayam Sëriñ Mor Absa Lo, mu nettali ne dafa am góor gu mas a ñëw seen kër dalak Maam Mor Absa Lo. Mu def ndax sëriñ bi nag bis bu nekk soo ñëwee rek dem gis ko, ndax moom ci jaamu Yàlla la nekkoon. Bi sëriñ bi génnee ci fàtt bi nag, ñu dem war koo siyaare ji. Waajaa nga ànd nag ak beneen waay boo xam ne ab xaritam la, boo xam ne daa bëgg mu jébbulu. Ba mu demee, Maam Mor Absa Lo nee na ñu sukk nuyu sëriñ bi ba noppi. Waaye waaja daan ne sëriñ bi: "Sëriñ bi, ñaanalal ma kii sama tëgg." Mu wax ko baat boobu. Te ko sëriñ bi, ñaanalal ma kii sama tëgg, mu wax ko baat boobu. Yaa ngi dégg? Ne suñ tuwaa ko jàkk ba yàgg mu dar gémmiñ ci ne ko: "Tee ngaa wax ne ku ma gën a xaralaa rek, du li ko bàyyam jàngal ba mu mën ko, bu ko sa bàyyi mënoon, bu la ko jàngalee da nga ko mën. Tee ngaa wax ne ku ma gën a xaralaa rek." Nga gis kon fa nu tubaab yi jaar ba raw ñu, ñoom ci xarala lañ ko jëmale. Jëmale wuñ ko ci yàpp ak deret, ci xarala lañ ko jëmale. Moo tax ñu avancé. Ñi ko jëmale ci yàpp ak deret nag, dañ koy jombulu, ñii sax dañ koy ñële ko defut dañ koy xeeb, ñii ko def dañ koy jombulu. Te yonent Yàlla, ay métier mu bon Yàlla du ko jàngale. Métier mu bon Yàlla du ko jàngale. Wa ansalna alhadida fii ba'sun sadidun wa manafi'un linnas. Weñ gu ñuul amul woon ci suuf, ndax tàngaay wi nga xam ne moo war a mën a togg ferñeent yi, matière yi ba mu dëppaliku ba nekk weñ gu ñuul, tàngoor wu mel noonu moo amul ci suuf. Ba suuf nekkee di tàkki, tàngewul woon noonu. Tàngoor woowu sax amul ci jant bi. Tàngoor woowu ma nga am ci samawaatil ula, fa nga xam ne Yàlla dong ko xam, fa la tàngoor woowa nekk. Yàllaa ngeeg ay dun yuy tàkk ci kaw asamaan yu bokkul ak jant bi. Dun yoo xam ne Bu wàccoon ba jege jant bi da koy attiré na ko paax rax rax wan dootoo gisate jant bi, fekk moo ko ëpp doole ci jaasi bi ya, moo ko gën a tàng. Bu wàccoon ba jegeñ weer wi da koy attiré na ko paax rax wan, togg ko ba mu ñor lekk lay def. Bu dikkoon ci suuf si it da koy togg ba mu ñor da koy lekk. Day boole nit ñeeg doj yeeg étage yeeg oto yeeg géej géej lépp da koy wan, da koy warax. Ndax lan? Ndax tàng gu metti gu mu tàng ak ngand gu mu ngand ak jaasi biye bu mu am. Dun yooyu yu tàng yooye di tàkk ci samawaatil ula. Ma son naa leen wax ne samawaati sab'i bokkut ak samawaatil ula, ndeysaan. Waaye soo waxee ne bokkut ak samawaatil ula, ñu la déedéet, samawaati sab'i rek moo am. Waaye samawaati ula bokkut ak samawaati sab'i. Ko dem ci alxuraan te xam di nga gis li ma wax. Samawaatil ula maanaam géant yu mag yooyu, jant yu mag yooyu fa nekk ak seen tàngooru metti wa, ñoom ñoo togg weñ ba weñ doon weñ ci kàttanug Yàlla. Yàlla bàyyi ko nag mu def ay bul, ay donj yu mag di xëtti asamaan di dikk, di xëtti asamaan di dikk, ba dikk ci ba romb ba si ci suñu asamaan bi ñu nekk ñun, mu di système solaire, di continuer di continuer ba egsi ci ñun, di bàyyi ko ca kaw naan paatax tax ci biir suuf si, paatax tax ci biir suuf si. Day dem nag fu sori foo xam ne boo ko fa fekkee da nga naan fii la juddoo. Boo gasee ba jot weñ gu ñuul fa mu nekk, da nga yaakaar ne fa la juddoo, juddoowu fa. Waaye attiré maanaam xëy na mbéel gu metti moo ko tax a nuur nuur googa ji di ko gas. Waaye nag jan weñ gi ñuul amul ci suuf, asamaan la jóge. Wa ansalna al hadida fii ba'sun shadidun wa manafi'un linnas. Waaw, bu la Yàlla féetalee ci ba'sun wa naf'un, doo sant Yàlla. Bu la Yàlla féetalee ci ba'sun wa naf'un joo xam ne Yàllaa ko tagg ci biir alquran, wa ansalna al hadida fii ba'sun shadidun wa manafi'un linnas, doo sant Yàlla. Ku la yëg nga yëg sa bopp, ku la yëgul nga yëg sa bopp. Tu es plein droit ci xam ne yow a yow, ah bu leen yow a yow, kenn du yow ku dul yow, yow rekk yaay yow, te kenn képp la bind, te ki la bind bind say moroom, ngeen yem képp bopp ba ci tànk, waroowu leen dara. Boo fonkee sa bopp, Yàlla teral la, nit ñi fonk la. Boo fonkalee sa bopp nag, ah, kullun muyassarun lima xuliqa lahu. Ki Yàlla bind mu nar a dee ci toroxte, day nangoo torox, day nangoo wàcc, day nangoo suufee. Waaye lu ñuy xoole aw nit di ko xeeb amul fii ci diine islam ba tax waaye Cheikh Thiam Amba di ko wax. Ñaareel ba itam, métier yi waree su ko mën a xeebe nit ñi. Isnail fulka bi ayunina wa wahyina wala tuqaatibni fi alladina zalamu innahum muxraquun. Yént Yàlla noo in tëgg nay pont ànd ak maam am ak maam Sam ak maam Yaafus. Yént Yàlla noo in gor nay garab ànd ak maam Sam ak maam Am ak maam Yaafus. Yént Yàlla noo in xar nay dénk, daaj nay gaal. Yonent Yàlla noo in wulli nay der, ñaw ko def ko ay wiir, raw ci ay buum, defal ko ay maaw, Yàlla di ko doxal. Ñi wax nag naan bismillahi majra awa mursa a bismillahi nekkoon machine ba, waaw dafa niroog noonu, waaye daf ko ne irkabu fii a, waaye nag bismillahi na ngeen ci dugge, bismillahi su ngeen di départ, na ngeen di wàcce bismillahi su ngeen dee taxaw, bala ngeen cee dugg nee leen bismillah, bala ngeen a wàcc nee bu teeree, bala ngeen a wàcc nee leen bismillah. Waaye foofa ñaata métier la fa Yàlla booleel wint Yàlla nu jàngalandoo ko jàngal na ko fa saatil alwaa wa dusur la wax, jàngal na ko fa tëgg pont, kon métier tëgg génn na. Jàngal na ko fa yett bant, kon métier law ba génn na. Jàngal na ko fa wulli der, kon métier wude génn na. Waaw, bu fekkente ni métier yi ñuy donnante fii ci ko suuf, boo toppee seen histoire, Yàlla ko jàngale. Waaye lu Yàlla jàngale su bonoon Yàlla du ko jàngale. Lu jóge fa Yàlla bon fu ngeen ko gis? Man nga ko yor nag te bon, ndax bon moom Yàllaa koy binde doom adama. Man nga ko yor nag te bon. Soo yoree loo xamut nag, Man nga cee xeeb sa bopp, te bari waale lu la nit xeebe te dala koo añaane. Ndax yow su fekkente ni man luy sama soxla bala ma koo jot dem ca kër Cheikh Thiam, mbaa du ma ko am. Su ma bëggee leer kër Cheikh Thiam laay dem, su ma bëggee ràbb sama jabar fa lay dem, ah su ma bëggee ndaa sama jabar moo koy tabax. Dama la jox rek misaal ci comme aaday réew mi ni mu demee. Waaw, su ma bëggee jaasi te moom lay dem, su ma bëggee ngànj te moom lay dem, yaa ngi dégg. Su ma bëggee aw daal ca kër wude ba lay dem, su ma bëggee njur te la ba lay dem, su ma bëggee bopp te ba lay dem, su ma bëgg. Mais bu ma gëmul Yàlla dama leen koy soxore, il faut ma xeeb leen, ndax sama soxla mënut a sotti te ñoom ànduñu ci. Te kenn mësut a dégg dëkk bu ñuy sanc te askan yooyu demuñu fa, ndax mag ñi dina wax naan askan yi dëkk bu mu nekkul day tas, ndax liñ soxla ñoom ñoo ko man. Dama ne koo xam ne ku dem balay dina la jëli, boo suufee yaa suufeel sa bopp, boo xeebee sa bopp yaa xeeb sa bopp, waaye Yàlla xeebul kenn, xeebul fenn, xeebul lenn, xeebul ñenn. Loolu Cheikh Amba da nga ko war a xam. Cheikh Amba dafa war a xam loolu. Li nga ko wax ne ah Allahu akbar, nañ bàyyi noonu daal, ndax histoire wax ko ba mu jeexit baaxut, wax ko ba mu jeex tàkk Yàlla bëggu ko, kon nañ ko bàyyi noonu rek. Wallaahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuuna, mën nañ koy male foofu, nañ koy male ci wallaahu ya'lamu rek wa antum laa ta'lamuuna, ñu bañ koo continuer. Waaye wa allama aadama al asmaa kullaha jooju nga dégg ci alxuraan, sàcc doo nga ca bokkut ak carte, yaa ngi dégg, ak mépp métier moo xam ne la muy fa muy jógee daa araam, la muy bijji araam, wala wàññeenu nit ñi ne ci maa sa wàññeen yow mi koy def. Waaye wa allama aadama asmaa kullaha, lu doomu aadama yi def tey rek ci asmaa kullaha jooju la dugg. Loo fa gis ba xeeb ko, xeeboo ko Yàlla nga xeeb, ndax Yàllaa ko programmé waale ci suñu biir, te daa xam ne daa mënta ñàkk, su mënoon a ñàkk desu ko programmé. Boo demee Thiénaba Kajoor ba ko sëriñ sa di sanc, ndax ñooñu cekkee ni Thiénaba Kajoor yooyu ay doomu Yonent bi lañu, moom mënu ma kaa lijjanti nag xëju fi, waaye cekkeen Kajoor ak cekkeen Saalum doomu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañu. Ña leen jur ay dara lañ sant, sët Yonent bi lañu. Ba ñuy sanc seen dëkk ba, dañoo dem uti ku ñuy wax Demba Caam indi ko fa, ndax la tax ñu indi ko fa dañ ne caameen dëkk bu ñu fekkul bañ koy sant day tas, ndax bay lañ doon dunde ak gor, te ñoo mënoon njëfandu yi ñi daan jëfee. Ba mu dikkee bañ ko jëlee fa mu dëkk ba indi ko foofu ci Thiénaba Kajoor, dañ koo sancal ca tool kër sëriñ ba, ca gannaaw kër sëriñ ba. Tund yi ci Kajoor yëpp buru jotee, ku bëgg ab ileer, ku bëgg daba, ku bëgg ngepp, ku bëgg sawta, ku bëgg paaka, ku bëgg jaasi, waaye bëgg jëfandikukaay yi weñ yi rek foofu ngay ñëw. Léegi nag buñ dikkee dañuy jubal ci pencam Thiénaba Kajoor. Bu ñëwee ci penc mi daal di ne kër Baay Demba Caam lay laaj, ñu ne ko awal nii jaar ci Dakar gee ca guy ga, Dakar gee ca guy ga, foofu la kër ga ne. Léegi nag ba mujj ku ñëw rek ne xale yi ku ñëw ne rek boo dikkee ne ana yoon wi jëm kër Baay Demba, ñu ne ma nga ca Dakar gee ca guy ga. Ba mujj ñu gàttal ko naan ana yoonu Baay Demba, ñu ne ma nga ca Dakar gee ca guy ga. Mujj nit ñi di ko foyee, xale yi di ko foyee naan ana yoonu Baay Demba ma nga ca Dakar ga ca guy ga, ana yoonu Baay Demba ma nga ca Dakar. Te Baay Demba moomu ngay gis métier moomu Caam moo ko may muy mu des fi ba léegi ñi naan ana yoonu Baay Demba ma ngi ca Dakar ga ca guy ga. Lu musta bon ku ko bonal yaa bon, personnellement lu musta bon ku ko bonal yaa bon. Métier moomu su bonoon ko Sëñ Tuubaa du ko sant sëñ May Ñang te mu dëkk Afe, bokk ci ñi meññi Maam Maram Mbàkke, mu jàngaloo ko métier moomu. Su bonoon du ko ko defloo métier moomu. Su bonoon kon Sëñ Tuubaa du ko jàngal sëñ Mor Absalo, du ko jàngal sëñ Mor Jóob Masamba. Man bëgguma xuus lu bari, damay ci junj waaye bëgguma koo xuus, waaye li nga doon daal Soo ko bañee dafa fekk nga gën cee ñaaw. Te gis nga mënoo fexe ba bokk foo bokkul. Gis nga baaxoñ lu mu yàgg-yàgg ci tortoor lenn bu weex rek lay am, waaye du weex taar mukk. Tóortóor lu mu yàgg-yàgg ci baaxañ it li weex taar lay def, waaye du Yàllaa ko bindee noonu. Yàlla moo bindee àddina noonu. Noonu Yàlla bindee àddina, kum neexul da ngay sonn. Ku sa ndey ak sa baay jur nag nga ne lu tax nga ne baay yaay ak baay lu tax ngeen jur ma. Reyal yaay ak baay ba xam ndax dana la fi teree nekkam déet, da nga fi continuer de, te dañuy xam ni way sa ndey ni way sa baay. Fonk leen seen bopp bu ngeen bëggee nit ñi fonk leen. Waaw, ku yaakaar ne yaa yées nag da ngaa yées, ndax yaa yëg ak yées ci sa bopp ba di ko waxee. Te Cheikh Thiam Amba mii moom wax ju wàcc ju ñàkk fayda rek lay wax. Kon métier yooyu nga xam ne nit ñaa ngi koy am ñu di leen ko xeebee, ndeysaan histoire kenn du ko wax ba mu jeex. Àddina warngal kap ba Yàlla tukkalee àddina ca jamonoy maam Noyin, maam Noyin des fekki doomam, kuy daagu ci kaw suuf doomi tëgg ak wuude ak lawbe nga. Billahi allati laa ilaha illa huwa wallati nafsi bi yadihi, na ñëpp dem àjjana, Cheikh yi dong dem safara. Képp kuy daagu ci kaw suuf te noo in jur la, doomi tëgg ak wuude ak lawbe nga. Tëgg mooy tëggi pont, wuude mooy wulli der, lawbe mooy yett ay dénk. Lan ngeen bëgg nag léegi? Lan ngeen bëgg? Lu ngeen bëgg wax leen li ngeen bëgg ñu xam ko. Kuy dox ci kaw suuf laa wax, ginnaaw yonent Yàlla noo in, kuy dox ci kaw suuf doomi tëgg ak wuude ak lawbe nga. Ku weddi li ma wax dinañ dellu ci histoire fii ba yow mi diini nag, du wàlli wu koy dindi, du ab yonent, du koy dox ci kaw suuf sa bopp jëm kaw say tànk jëm suuf. Ginnaaw yonent Yàlla noo in, képp ku noo in jur doomi tëgg ak wuude ak lawbe nga. Ndax ñetti métier yooyu la yonent Yàlla noo in jëfandikoo ba rawalee nit ñi. Gor nay garab, yett nay dénk, daaje tëgg nay pont, wulli nay der. Lan ngeen bëgg nag léegi? Dama ne kuy xëy di dox ci kaw suuf doomi tëgg ak wuude ak lawbe nga. Ak koo mën a doon, mu neex la looloo am, mu naqari la looloo am. Ku weddi li ma wax jamal indi beneen dalil bu gën a wér bii ma wax. Man ci Alxuraan laa ko teg. Isna il fulka bi ayuninaa wa wahyinaa wala tuqaatibni fi allazina zalamu innahum muxraquun. Fulk ba lan ak lan, lan ak lan la Alxuraan wax ne moom lañ ko defaree. Saatil alwaa la wax ak njojo, waaw, ak miir ya ko doon puus. Histoire jàngale na ko. Ñetti métiers yooyu ñoo mooy Sénégal yi gën a xeeb. Dañuy xeeb bu tëgg, di xeeb buude, di xeeb lawbe. Te seen maam Nooyin mi leen jur tëgg wuude lawbe la. Ku weddi li ma wax nag nang ci wote débat ba xam man ngaa dindi li ma wax wala déet. Kon bokk ci métier yooyu nga xam ne maam Nooyin amoon na ko te doon na ko ci maam Adama, képp ku ko def defe ne da ngaa tuuti, yow yaa tuuti. Personnellement yow yaa tuuti. Boo demee ci ñooñu ñuy wax askan yi di tabax ay daal, comme boo demee côté da yoonu daara noonu ci pegg tali bi, man dafa maanaam man du ma wàlliw, du ma xutbu, du ma dara, nit dong laa pour mu leer. Waaye damay jekki ba yàgg mu mel ni damay arrière ay 5000 at ci ginnaaw. Maanaam day mel ni loolu daf may dal. Waaw, day mel damay arrière ay 5000 at ci ginnaaw, mu dara du ma fi ump daal. Mu ma gis affaire yi mu ne lañ, te loolu nekkul ci téere yi Alxuraan de, waaye da daf may dal. Waaye ban boobu nga xam ne moom la ñuy tabaxi ndaa, daan ci naan ndox. Bu ma duggoon ci médecine traditionnelle waxal leen ndaa yooyu li muy jëriñ te ñu bàyyi ko, te léegi américains yi trouvé nañ ko ba ñoom ñu di ko tabax de beneen façon tabax, di ko jaay ay 40 000, ay 60 000, te ay kaas ak pot dong lañ koy defaree. Te fii lañ ko trouvé ci Sénégal, te ñun xam nañu ko ba noppi bàyyi ko fi dem di ko jënd ci ñoom. Boobu la musiba am. Ban boobu ñuy tabaxee ndaa di ko boole ak kew, di ko lakk ci jënn ya, bu ñu noppee dikk samp ko di ca sotti ndox. Même ban boobu moom la Yàlla tabaxee maam Adama. Kon ki njëkk a tabax ban mooy boroom asamaan ak suuf. Kon boo dee xeeb kuy tabax ban, doo déparé ci Yàlla mi tabax Adama ci ban. Soo noppee koy xeeb nga door koo xeeb. Mais ñàkk a xam la mu waral bëri na. Maam Adama ak maam Awa bu ñu wàccee ci suuf si, maanaam Li ñuy wax tanuur mooy li maam Adama daan toggee. Tanuur googu maam Adama daan toggee. Te tanuur ci baatu naar moo di ak jënn, ak jënn lay tekki ci baatu wolof, ak jënn. Tanuur moo di ak jënn, ak jënn lay tekki. Jënn nag ay façon la, yaa ngi dégg. Même yii tubaab yi di tabax te di ci lakk weñ ba mu ñor bañ mën koo xelli, ak jënd la tudd. Lii nga xam ne moom la Sococim am ak Dangote ak Ciments du Sahel, ñu ciy lakk doj yi ba wal ko ba mu nekk sunguf, ñu di ko tabaxee, ak jënd la tudd. Waaye loolu maam yi daan lakkee ay ndaayit ak jënn la tudd. Waaye li maam Adama tabaxaloon maam Awa mu di ko lakkee mburu it ak jënn la tudd. Ata isa waay waay faara tanuru waay ah maam Adama ko tabaxoon, lakk ko jox ko maam Awa, ñu di ko donnante, di ko donnante, di ko donnante, di ko donnante, di ko donnante bu ñu ci yonent Yàlla Nooyin. Ban bañ ko tabaxee moom, ban biñ tabaxee ànd yi di jógee Mali ñi di ko sëf di indi fii di ko jaay, ban boobu kese la. Te ban boobu ci lañ bind seen maam Adama, te Yàllaa ko tabax. Kon boo xamee xàmmee nga dajeeg nit ñu xamut xàmmeewuñu, yow bu leen xool ci seenu manqué, yow da ngay yëg sa xam ak sa ràññee personnellement, nga xam ne ñii ku leen tënk ñu fari, ku leen jox ngooñ ñu lekk ko. Man de bu ma gisee jullit buy xeeb morom ja di ko xeeb ci yetti métier yooyu, damay reetaan, ndax yaa ngi xas yonent Yàlla Nooyin, yaa ngi xas yonent Yàlla Daawuda, yaa ngi xas yonent Yàlla Adama, yaa ngi xas nag képp ko am métier di ko jëfe ci loxoom ngir bëgg caa jëriñu. Waaye dama ne man bëgguma wax loxo yi nooy yi wow yee ko tax a nooy, bu loxo yi wow yi wow di nooy yi du nooy. Al yadul ulya afdalan yadi sufla fabda bi man taul, bul firi nag ndax kon musiba am. Waaye Cheikh Tam Amba moom dafa wàcce rek, ginnaaw dafa wàcce nag daa suufe, nañ ko bàyyi ci suufeem googu, moom moo tal loolu, waaye nit ñi taluñu ko. Ci biir yi waxam nag dégguma ko, waxi Oustaz Wade rek laa dégg, ma daal di xamee waxam ndax daanaa ko déglu. Léegi nag dama ko dootul déglu, ndax man Cheikh su ma ko nee jàkk sama xol bi day jàng kunu qiradatan xaashiina, loolu lay sama xol bi di jàng. Su ma ko nee jàkk rek sama xol bi day jàng kunu qiradatan xaashiina. Mu wér ma ne kii bu doon ca jamono yu njëkk yi bokkuloon ci xeetu Muhammad danañ ko def loolu ma wax, masku danañ ko def. Te sax tàmbali na, ku xam nit ne ko jàkk xam ne Yàlla ngi joxe symptôme yi kunu qiradatan xaashiina ci kanamam, donte nit ñi xamuñu ko, waaye ñi xam nañ, ñi xam ñoom xam nañ li ma wax. Li muy wax nag dafa am luñ ci war a jëriñoo. Liñ ci war a jëriñoo mooy bàyyi gu ñu bàyyi njàngaleem Serigne Touba, lépp lu xew moo ko indi. Wajtanibul xuldata wajtanibul xultata wal mubashara lil ajnabiyati ma al munasara ma al munazara inna al ajaniba lada al awtaani wa xayriha abailu shaytaani. Ña yor seen daara di ko jàngale fa Daaru Xudduus, boole góor ñi ak jigéen ñi di ci benn barab ñuy jàng, Sëñ Tuubaa da koo tere. Benn point ngi noonu boo xam ne yéen a ko def, boole góor ñi ak jigéen ñi ci benn jàngu ñuy jàng, Yàlla da koo tere, Yonent bi da koo tere, Sëñ Bamba daf koo tere. Xale yi buñ amee 10 at dañ leen a war a tàqale ci tër. Loolu boo gisee bi wax ko, bu ñu yeewuwaa duñ bokk fu ñu ne, tëdd lañ daan boole. Yonent bi ne bu gone yi góor gi jigéen amee 10 at, buñ amee 7 at digal leen leen julli, buñ amee 10 at ngeen duma leen ngir ñu julli, te bu leen dóor ba mu damm, te bu leen gaañ, te bu leen weesu 10 yar, ndax ba weesu 10 yar day fayu. Yaa ngi dégg? Fadri boo um li ashrin jooju, li ashrin jooju ñaari tekki la am. Li ashrin mooy bu ñu eggee ci 10 at ngeen duma leen ngir julli, waaye bu ngeen leen dee duma itam lu ngeen mer-mer, bu ngeen teeree ci 10 yar na ngeen fa yem, su ca benn tegoo sax dañoo fayu. Mbaa dégg ngeen li ma wax? Ginnaaw nag Sëriñ Tuubaa moo ñu wax ne ijtanibul xultata wal mubashara lil ajnabiyati ma al munazara Innal ajaniba la dal awtaani wa xayri a abailu seytaani, ña yor seen daara boole góor ñi ak jigéen ñi ci benn barab, waxuma ñu bokk kalaas toog ci ay bank, waaye bokk benn kutumbal di dajeendoo di jàng di ànd di ñibbi ci boppam, ña ko def ñooña ñoo def lu Sëriñ Tuubaa di tere, loo xam ne ba muy dund nekk ci kaw suuf amut woon. Nun bàyyi njàngaleem sëriñ bi dong moo suñu problème. Boo gisee man su ma amoon multi multi doctorat yi te murit dong lay doon, dama gisul lenn les war a santaane mu dëppoog diine lu dul li Sëriñ Tuubaa santaane na ko. Gisuma it lenn lu ñu war a tere mu dëppoog diine lu dul li Sëriñ Tuubaa tere na ko mu dëppoog tere yi diine. Lépp luñ am ci ay catastrophe ci biir yoonu murit, jalgatee nu ko teg. Jalgate gi ñu ko teg mooy fu sëñ bëri dañ faa jaarut la bind defuñu ko. Nañ geesuwaat bu baax, nañ leen geesuwaat bu baax, nañ leen settantalaat bu baax. Gàmmu njaareem kat mag ña ca pénc ma, jigéen ña ca barsax la daan am, barsax nga ca ñoqali fu kenn xamut. Waaw, yaa ngi dégg, jigéen ñaa fay nekk, ay jigéen a fay jàng, ñoo fay waaraate, ñoo fay waxtaan, genn góor du fa ne. Yaa ngi dégg, góor ñaa ngi ca pénc ma di def seenu màggal, doo fa gis genn jigéen. Jaxase gii ngeen di jaxase góor ñi jigéen ñi ci péncam Tuubaa, bisu màggal sax sëñ Bamba du ko def. Billahi allati la ilaha illa huwa, bu sëñ Tuubaa jël siwaatoon ci kaw suuf si bisu màggal gis jigéen ñi góor ñi ñuy jaxasoo nii, xam naa ne xaw ma ci ku muy tàmbalee de, waaye dana dóor de. Wallahi allati la ilaha illa huwa, dana dóor. Man wérantu ma ne dana dóor ay nit ba ñu tàlli. Dara lañ nekkul, defu nekkuñu ci dara, rëy làmmiñ, talti talti guddeeg bëccëg, kenn ko ne yaa ngi lijjanti sa problème mu bopp, sa avancement bopp. Diine Yàlla ji yonent bi indi ko, sëñ Bamba jàngale ko agu jàngalinam gën a rafet jàngalinu ku ma sa jàngale, ñu topp suñu bakkan ak suñu bànneex ba bàyyi fi jàngale Sëñ Tuubaa yi. Lu ñu dal moo ñu ko yóbbee. Da ngay seet booy dugg ci xabru yi Tuubaa yi, nit jigéen ñi di tancalante góor ñi. Man du ma wax lañ li ngeen may gis màggal daal bari tuut moom, waaye nag du ma wax ni góor ñi dañ caloo jigéen ñi ci buntu xabru yi. Est-ce que loolu yoon la? Loolu yoon la? Wax leen. Dankalikoo gi góor ñi jigéen ñi dankalikoo ci pencum àjjuma, ci pencum jumaa ji, bisu màggal, est-ce que yoon la? Est-ce que yoon la? Bu ma fi tuddal nag ak aj benn yoon la ci sa dund te soo ko mënut doo ko def. Aj benn yoon la ci sa dund te boo ko mënut doo ko def. Waxuma ne buñ daje de, Sëñ Bamba daana woote ab daje, waaye jigéen ñi ca bar saq, góor ñi ca pénc ma, marajal bahrayni yaltaqiyaani bayna uma barzaqun laa yabqiyaani. Loolu la Sëñ Tuubaa doon pratiquer, dañ koo bàyyi nag. Léegi boo demee ci kër yi, góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo. Boo demee ci péncam Tuubaa, góor ñi ak jigéen ñi ñoo fay jaxasoo. Boo demee ca école ya, góor ñi ak jigéen ñaa fay jaxasoo. Xanaa day ki ñi ñuy wax Masaalikul Jinaan wala ñi ñuy wax Safinatul Amaan, buñ doon def fu ñu fekk aw góor ku jigéen toogandoo doon mbooloo, ñu tàqale leen di, kon de coow li dina gën a bëri, kon de coow li dina gën a bëri. Sëñ Bamba lam doon woote bu dee bërigo genn wàll liibar defaguñ ko ci, ba nañ lépp